Yéen xilaafa.
Bismillahi arrahmani arrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di tàmbalee ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin. Li tax ma ciy tàmbalee nag mooy fekke daaw fekke ren yombul, ndimbalal Yàlla. Li fi jaar ci gàllankoor bari na, li fi jaar ci teq-teq bari na, li fi jaar ci lu war a mën a tax nit du teew fi bari na. Yàlla ci mbaaxam may ñu ñu fekke daaw fekke ren, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu Yàlla dogaloon ñu fekke daaw ci mbaaxu Yàlla fekke wuñ ko, ndax dem nañ ci dogalu Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo mën a am yërmande joo xam ne lam ci yor kenn xamul nu mu toll, yërmandeem ci jaam kenn xamul nu mu toll. Yàlla na Yàlla dugal leen ci yërmandeem jooju, digal leen ci. Ki ñuy bëgg a waxtaane nag mooy Seydina Muhammad. Damay wax ni gàmmo lu neex a layil la. Gàmmo sama nijaay lu neex a layil la. Fan nga jëm? Nga ne pirum ndëri laa jëm. Waaw, lu xew pirum ndëri? Nga ne ñoom kat dañuy màggal guddi juddu Seydina Muhammad. Kan mooy Seydina Muhammad? Nga ni kooku lu Yàlla bind moo tax. Kan mooy Seydina Muhammad? Nga ne bi Yàlla bindee yonent yëpp moo ñëw ndar képp tëj ko. Kan mooy Seydina Muhammad? Nga ne moo jiite yonent yëpp. Ak a neex a layil. Ñoo ngi nuyoo bu baax. Tey nag damay waxtaanee Seydina Muhammad suñu royuwaay. Boo xamatul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Te daa mel ni kii àdduna bi ni muy doxe, daa mel ni dañoo perte seen repère. Soo demee ba perte fa nga jëm nag, xamatoo ko, da ngay dellu fa nga jóge woon. Olof Njaay dafa wax ni bu buum teengee nañ koy yeew ci bopp yëkku kuuy. Comme Yàlla Seydina Muhammad la ñu royloo, bu ndee ba xamatuñu fu ñu jëm ci àdduna bu jaxasoo, nañ dellu ci moom. Moom kat bi mu fiy jóge dafa ni bàyyil naa leen ñaari yëf, feeg yéen a ngi ciy jàpp, du ngeen réer, du ngeen jàdd, du ngeen jànnaxe. Waaye maa ngi jëlaat sama nuyoo nag ak sama siyaara di ko teg ci loxol sunu waajur wi dend ak ñun, muy sama nijaay Moodu Fall. Waaye di nuyu rakkam ji baax ji, di seen ndajoor, di seen càmmañ, di seen bët, di seen nopp, di sama nijaay Issa Fall. Waaye nuyu xalifa maam Mamour Ndaak bi ne ci biir kër gi, te ma war na jiite lii mag rek moo ko téye aku wéradi, muy sama nijaay Mbay Fall, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu nag seen doom, seen ndaw ki leen di teewal ci lépp, di sëriñ Mamour Fall, sama sëriñ, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu gan ñi baax ñi ne ci kaw, di nuyu monsieur le maire, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, di nuyu Fallou Faye ak délégation bi ma àndal yëpp. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di la jox sa wàccuwaay. Waxat naa léegi ni dama tànn ni ar-rasulu qudwatuna, Seydina Muhammad mooy suñu royuwaay. Xam nga la ma tax ko sama nijaay, qudwatuna jami'an nag ci lépp moo ci suñu royuwaay. Xanaa kay nga ñàkk a dellu Ci njàngale yonent bi. Waaye boo ci delloo di nga xam ne amoo looy jëggaani. Julit amul lu muy jëggaani, lépp islam préparé na ko. Xam nga lan moo tax mu war a nekk sama royaay? Wa huwa xayru xalqi wa ahsanuhum jamian xaysu wasafahu rabbul izzati wa innaka la ala xuluqin azimin. Seydina Muhammad sama nijaay moo gën ci li Yàlla bind, gën leen a taaru. Dañu ni Seydina Yuusuf dafa taaru, ci taaru Seydina Muhammad lañ dagg jox ko mu di ca taaroo. Yaa Aïcha radiyallahu anha, bàyyi la yaa ngi may dégg. Yaa Aïcha radiyallahu anha, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Mas naa toog, jigéen jigéen la, xaw a mere sang bi rek commencé di ko gaaruwaale ba yàgg pusoom réer, fekk doon wax taar ba wax yonent Yàlla Yuusuf. Mu seet seet gisu ko. Seydina Muhammad ni koy Aïcha looy seet? Mu ne ko sama puso. Mu ne ko xaaral ma nital. Mu ne ko da nga am sawara? Mu ne ko déet. Dafa ree rek néeg bi leer nañ. Dafa ree rek néeg bi mel ni dañ fee taal projecteur. Kooku kuy taaru ci moom ngay taaru, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Seydina Muhammad la muy taaru ci jëmm yëpp jikko jaa ko raw. Gis nga olof bu lay tagg dina am tagg gu mel ni xas. Di nga dégg njàll sa maam moo taalan dëkk sàngam, sa maam moo ñëwoon dëkk bu fa kenn fanaan, sa maam moo ñëw jàpp ñii, sa maam moo jaay ñee. Seydina Muhammad bi ko Yàlla tagg xam lu ko taggee? Wa innaka la ala xuluqin azimin. Dëgg dëgg yow Seydina Muhammad am nga tedd ngay jikko. Waaye Yàlla mi ko bind tànn ko nag moo ko defar ba nga xam ni amul looy xool ci moom di ko xebet wala nga di ko lebet. Jikko yi may bëgg a wax bàyyi lay jikko yi ba mu koy tudd nekkagul yonent. Luqiba bi saadiqil amin, daa nañ ko wooye ku dëggu ki, daa nañ ko wooye ku wóor ki. Fekk na moom Seydina Muhammad nekkagul yonent. Xawee xam nga lan moo tax? Li annahu kaana saadiqan fi kulli af'aalihi wa aqwaalihi wa tasarrufaatihi hatta a'daa'ihi min Quraysh kaanat tulaqabuhu bi saadiqil amin. Gis nga li tax ñi di ko daan wooye fekk nekkagul yonent, dafa dëgg woon ci ay waxam. Lu mu mas a jëf rek dëgg la ca jëfe, waaye lu mu mas a wax rek dëgg la ca lal. Daana kaf de moom Seydina Muhammad, waaye kafam da daan soppeeku nekk dëgg. Mas naa toog benn màggat dikk, mu ne ko màggat du dugg àjjana. Màggat gi jooy ba daanu ci suuf. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne yonent bi ne màggat du dugg àjjana. Mu ne ko damay kaf ak yow, booy dugg àjjana bu dee jigéen 25 ans ngay dugg àjjana, bu dee góor 30 ans ngay dugg àjjana. Foofu laa waxee. Moo tax laa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexu bakkanam benn yoon. Moo tax lu mas a wax rek dëgg la. Moo tax damay wax ni ca doonte ay noonam ñi nga xam ne gëmuñu ko woon ñoo ko doon wooyee as-saadiq, ndax lu mu wax dëgg la, ñoo ko doon wooyee al amin, loo ko dénk fekk ko fa. Dina feeñ ci kanam bu fekkee temps maye na ko. Waa Quraysh daanañ ko wooyee saadiqul amin. Xam nga lan moo tax bàyyi lay? Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xasanal xulqi xaysu annahu bu'isa li yutamima makaarimal axlaaqi. Seydina Muhammad ku rafet jikko la. Rafet jikkoom eggan na ci Yàlla yebal ko ngir mu mot li jikko yi jëgut ci penc bi. Alxuraan moon wax, mooy mu waxaat in tutiihuhu Tahtadu, bu ngeen ko toppee da ngeen jub. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuuhu, dëggoo tax. Wa ma nahaakum an fantahu, juba tax. Lu leen yonent bi indil na ngeen ko jël jëfandikoo ko, ndax lu muy indi dëgg la. Gis nga bàyyi lay, boo nee kër gi, bu fi kenn sol lu gàtt, yow mi bërëm kër bul sor ci biir kër gi. Kër gi bu fi seen sol lu gàtt, yow bu ko jëkke. Kër gi bu fi kenn saaga, te yow bala nga loo wax saaga la, looy oote danga koy uyoo. Seydina Muhammad ama muy jubloo kenn, dafa jub ba pare. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom moo toog ba yàgg mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man Yàlla daf maa yónni pour ma rafetal jikko yi mottali ko. Wa yakfi shahadatullahi bi zalika, waxat naa ko léegi, wa innaka la ala xuluqin azimin. Doy na sëkk ci ku lay seedeel ñu ne Yàlla. Lan la ko Yàlla seedeel? Yàlla nee na ko dëgg dëgg yow Seydina Muhammad, tedd ngay jikko ci yow la tàmbalee, ci yow la yem. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye baax rek boo ko yemalee ci yow baax na de. Baax boo ko yemalee ci sa jëmm baax na, waaye baax balaa landi day làng lu baree baree bari. Seydina Muhammad mbaaxam yemalewu ko ci biir néegam. Te gis nga bàyyi lay, gis nga nit day bëggi bokkam. Seydina Muhammad bi ko Yàlla yónnee, lim ko yónnee lu baax la, islaam la, alxuraan la, mooy téere boo xam ne yemut ak benn téere. Waaye Yàlla da ko ne bala nga koo wax kenn, wax kook say bokk. Gis nga nit bu ànd ki bokkam, déggoowut ki bokkam, ku muy dafa bégg dégg de da lay nax. Te ànd ak bokki jàmbur nga ne di nga xam seen lépp, nax nga sa bopp. Am na lu ñuy déwee doo ko fekk yow. Seydina Muhammad toog na 13 ans biir Màkka di woote benn baat, mooy Yàlla benn Yàlla la. Di ko woote ci contexte yi naqari, di ko woo ci biir mbokkam, di ko woote it ci néew doole. Ndax benn ku sa ndey dundul sa baay dundul da ngaa yemba xeeb. Seydina Muhammad bi muy am 6 mois ci biiru yaayam la ko la paxam làqu. Bi bu juddoo ba am juróomi at ci la yaayam génn àdduna. Du milliardaire, yorul xaalis. Bu xëyee ni Yàllaa ma yónni, fekk ay milliardaire ci bu ko woote seen biir duñ ko nungul. Am na ñoo xam ne bàyyi lay nunguluñu, bañu leen Seydina Muhammad yónnente gi de, xam nañ ni ko baax la de. Xam nga lan moo tax? Dañu lan moo tax Yàlla bàyyi fi diw mu nekk borom yax bu rëy te wax te yónniwu ko. Loolu rek moo waral coow li. Waaye teewul rek lu baax li mu am mi ngi ko jël di ko tasaare ci biiri mbokkam. Nañ ci jàngate ñun ñëpp ni kenn ku ne loo am ci lu baax bala nga ko génn ci biti waxtaane ko say bokk. Dina néew na ñu nangul la ko, ndax sunu mag ñi baax ci réew mi doy nañ ci sëkk exemple. Seydi Hadji Malick bu ñu ko baa gaayee nangu lan du fa mu toog fa. Dëgg neexul de. Bu ko waa gaayee nangu lan du ak si Tiwaawan. Maam Seex Ahmadu Bamba fi mu jaar fépp ci biir bokkam, bu fekkoon teel nañu nangu du sanc Tuubaa. Waaye say bokk lay mujj nungul, waaye jëkk a nungu day noppale. Boo nee Seex Ahmad Bamba ni Seex Ibrahima Fall, du dëgg. Boo nee Seydina Mohamed Abubakarin Sadiq, doonte xaw dañoo sore ci mbokk, waaye daf ko teel a nungul. Te pourtant woo nay bokkam yi ko jigel. Yàlla ñu Yàlla doole dëgëral. Doy na sëkk ci li Yàlla wax foofu. Waaye wax naa ne baax doy na, waaye bu ko yemale sa bopp. Wa kaana yaxmuru naasa bil xulqi la hasan, daana digal nit ñi ni leen ay am leen comportement bu rafet. Nit dafay am jikko ju rafet, nit dafay yiw, nit dafay baax, nit dafay dëggu. Li may wax, saxaaba bu ñu Abu Zarr radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko, an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu neex naa nettali. Abu Zarr bi moo jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ni ko yaa Abu Zarr ittaqillaha. Aleykum salaam yaa alhaaj. Yaa Abu Zarr ittaqillaha, Ragalal Yàlla. Mu ne ko lool rek, mu ne ko foo mën a nekk, soo wéetee ragalal Yàlla, soo wéetli koo ragalal Yàlla. Gis nga feu rouge bi ñuy bi weer wala muy rouge, bu fa police nekkul te mu weer nga war a taxaw, mu weer nga war a dem demal, bu rouge nga war a taxaw taxawal, donte nekku fa. Doomu aadama fa mu wiit ci biir néegam, bu fa Yàlla nekkee na jàpp ni Yàllaa nga fa mu ragal ko. Bu nekkee ci biir mbooloo, bu fa Yàlla nekkul it na jàpp ni Yàllaa nga fa mu ragal ko, te Yàllaa nga fa sax. Yàlla moo ne yéen du ngeen nekk ñaar mukk lu may dama leen ñetteel. Wa qaala Sufyatu maa raaytu ahsanu xuluqan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nee na man daal dëgg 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 musumaa gis ku rafet jikko, ku tedd jikko, ku kawe jikko, ku mel ni Seydina Muhammad. Kii may bëgg a wax nag bu nettalee ñëpp war caa d'accord. Xam nga kan la? Alxaaji Fay, ñoo ngi lay siyaar bu wax doomu imaam. Wa qaalat Aïchatu kaana xuluquhu alquran wa yaani zalika anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaanat axlaaquhu imtisaalan lilqur'ani alkarim wa tarki ma naha allahu anhu wa kaana multamisan bima amara allahu bihi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa Aïcha bi muy dugg ci loxo Seydina Muhammad 9 ans la am, ñu may ko ko, mu dénkaane ko ba mu mat, jël mu jël ko, musul tàqali ko moom lu may bi Seydina Muhammad nelawee ci kaw poojam. Yaa Aïcha néewul bu ma doon góor a, moom fa góor ña nekkoon la nekk, nekk ci daara Seydina Muhammad, di jël bind di mokkal Alxuraan, tuutee teemu mokkal ko, ndax bu nekkee 114 suuraat nga mokkal 70, yéen ñi calculkat yi la cees bariwul. Ahadis mokkal na ci lu baree baree bari. Seydina Muhammad toog na ba tàyyi mu ni leen yéen saxaaba yi dee leen jël seen gaal dina ci njàng su xeereer sii. Yaa Aïcha moom moo nettali, te bu nettali ñu war koo gëm, ndax ñoo daan nekk benn néeg ñoom ñaar di wéet. Nee na Seydina Muhammad booy xool jikkoom dëgg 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 alxuraan la. Am na fu mu waxaat ni kaanat quraanan yamshi, moom boo koy seet alxuraan la buy dox. Mu ni jikko Seydina Muhammad boo gisee ñu koy yemaleeg alxuraan, lépp lu Yàlla tere bàyyi na ko, lépp lu Yàlla digle ma nga ca. Loola taqaloo ci li ko Yàlla digal, musu ca dañ di ko jëfandikoo. Wattabii sayyi'a alxasana tamxahuha. Tooñ de munta ñàkk, sama nijaay Isaa, sama nijaay Moodu, tooñ munta ñàkk. Waaye soo tooñee da ngay fexe ba la nga tooñee nga jéem ko gaaw remplacer ko ci tuub. Ba ñu la joxe baatu astaghfirullaha, jox la ñaari rakkaa yoo xam ne da ngay bàyyi ba guddi sedd nga julli ko ngir jéggulu Yàlla, jox la yeneen xeeti jaar yoo mën a jaar. Yàlla bëggul lakk kenn. Tooñ mënta ñàkk de, waaye saa yoo tooñee gaawal tuub. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngay fexe ba sa lu ñaaw nga di ko jéem a remplacer say lu baax baax. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko, nee na fi mu gëmee nii booy def lu baax dafay effacer lu bon, Ndar la ko gëmee. Nee na nekk na dexu Ndar di fa doxantu yoor yoor, mu gis ku yanu potu fanaanu kaayam ñëw tuur ci dex gi, dex gi nungu. Mu gis ku ñëw sëgg as as mu jàll mu naan dex gi, ñëw fóot ay yéreem sotti fóoti ma ci biir dex gi nungu. Nee ma toog ay minute gisatuma benn xeetu salte ba fa nekkoon. Ma ne waaw, kon ñun koy bu ndee tub suñuy bàkkaar danañ dem ba dara du fa des. Li bon tooñ, tooñ ba pare ni maa tey mooy tooñ ba ne jéggul, waaye Yàlla saa yoo ko tooñee Di ko jéggalu fee xar-xarle dikkagul, saa yoo jéggaloo mu jéggal la. Nañuy taqal sunu baat yi, sunu làmmañ yi ci astaghfirullaha, di taqal suñu làmmañ yi ci jéggalu Yàlla. Yaa Aïcha ma ngay kon ne wax ba tey, nee na Seydina Muhammad nee na waqaa liqa naasa bi xuluqin hasana. Waay waay Sëriñ Mor Binta Si, yow ni ngay comporté woo ci nit ñi, di leen wax naan Yàlla leen lii la, Yàlla naa la, di wax ak baax di ko jëme ci ñoom, di leen waar, di leen jàjji, di leen delloosi, ba noonu nga mel? Melu ma noonu de. Mu ni kon yaa ngi yor jikkoy làmp. Làmp dafay leeral nit ñi ba pare lakk boppam. Comportement bi ngay amee ci sa kanam doomu aadama yi ci ak mbaax, waay waay comportement boobu nay continuer ci yow. Wa xaaliqi naasa bi xuluqin Hasan, na nga am comportement bu rafet sa jëfanteeg nit ñi, sa dox, sa wax, sa doxandu, sa melokaan, sa randiw, sa lépp na nekk melokaan bu rafet. Am na benn saxaaba bu nettali ci Seydina Muhammad. Kon damay waxtaan jikkoom, jikkoom rek laa indi pour ñu mën cee royee. Saxaaba bi nettali ci Seydina Muhammad nee na Seydina Muhammad kaana afdalu naasi fi xuluqihi. Bu fekkee jikko rek la, moo ko gën a rafet nit ñi. Wa qaala Anas Ibnu Malik kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ahsanu naasi xuluqan. Anas Ibnu Malik bi ne Seydina Muhammad moo gën a rafet ci nit ñi jikko, te Anas bu ko waxee ñu war caa d'accord. Xam nga lan moo tax? Moom dafa nekk ci kër yonent bi, nekk fa kuy liggéeyal yonent ba mujj mel ni doom ci kër yonent bi. Waaye lam fa doon liggéey lépp di nettoyer kër geeg dox yonent yeeg def leneen, teewulan luñ mas a bind ci daara ji mu jëm koo mokkal. Moom moo ne yonent bi daal man seetlu naa ko, maa ngi moom ñooy nekk, maa koy taajal lekk, yenn saa yi mu yónni ma nangam, waaye daal kenn ngeen ko rafet jikko. Moom daal ni mu mel ci biir néeg la mel ci biti. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Yemu ca Alxaaji Fay, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di nuyu imaam Baye lay, ñoo ngi lay siyaar bu baax. Seydina Muhammad wa baidan amma naha Allahu anhu, li ko Yàlla tere da koo sori lool. Sunu maam ju baax Seydi Hadji Malick nee na Yàlla lim la digal nekk ca, lam la tere bu ko jéem sax gis. Yamu ci wa kaana yaxmilu maani kathira min alxalqi wa safxi wa rahmati wa sujaati wal karami wal xayaai. Seydina Muhammad dafa yan woon ay xeeti maanaay jikko yu sell. Bokk na ci jikko yi sama nijaay laaye biir. Laaye biir. Gis nga sa mbokk, waay waay de ko wax dëgg, waaye bu ko wax dëgg mbooloo de, as gor kenn du ko yedd ci mbooloo. Da ngay bàyyi ba wéet ak moom nga ne ko sawru Ibrahima Ñang ca kër ma ja sawru doomu Ibra Jóob Ñang, li ma gis nga comporté woo ko kere di waroo ko comporté woo, nangam nangam daal laa bëgg nga doxe ko. Waaye fekk ko ci mbooloo mu ne ci digg mbooloo nga naa ko nangam nangam nangam, yeddoo ko, da nga koo bëgg a weer. As gor kenn du ko yedd ci biir mbooloo. Seydina Muhammad ku daay laaye biir la, waaye daawul laaye biir kenn yenn dafay ci biir mbooloo. Bu fekkee intérêt général la nga, ñëpp la koy boole, ñëpp jël yóbbu. Seydina Muhammad Birahim Fall, Seydina Muhammad ku amoon yërmande la, waaye ku jàmbaare woon la. Bu fekkee waxtaan yi mate na ko dina ci feeñ, bu ko matuñ doy loolu fi nekk rek. Jàmbaar teem feeñ na Uhud, mi ngi ci biir. Ku tedd la woon ay melokaan, waaye ku aman kersa la. Gis nga kersa, boo déggee ñu diw sañ wax la, ah bu dee ndaw la yeb nga xoolaat ko, te xam ne bu guddee fan it dina am gàllankoor. Waxuma nag yem jur ci wàllu diineem. Gis nga isaa kunta lam tastahi fas nax ma chata. Bu fekkee yow amatoo benn kersa, lu la neex wax, rusoo kenn, faale woo kenn, yonent bi ne defal lu la neex.
Kersa, Seydina Muhammad ne alxayaawu kersa mi minal iman. Kersa ci gëm Yàlla la bokk. Gëm Yàlla boo ko doon lim ay baransam na nga ca boole kersa. Ab julit dafay am ay jomb-jomb, ab julit dafay rus dara. Waaye lu la neex def, lu la neex wax, lu neex waaye dal ko rek. Kaana xuluqu rasul sallallahu alayhi wa sallam asidqu, mooy lu tumuraanke ci sunu àdduna bi léegi. Seydina Muhammad sama nijaay bokk na ci ay jikkoom dëggu. Gis nga saa yoo bëggee xam naafiq, naafiq jànguma tubaab waaye moo ñëw ippolan am nañu koy wooyee. Waaw kay, naafiq piir soo ko bëggee xam jàng ko ci melekaan yi, bu ne melee rek naafiq la. Te naafiq li yéefar di garaaw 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 garaaw, naafiq moo gën a garaaw. Ndax naafiq boo ëllëgee moom su teree sawara li dëkkee. Ndax def lu mu gëm, boo jullee mu julli, soo wooree mu woor, soo demee Màkka mu dem Màkka, waaye gëmu ko. Seydina Muhammad nee na melakaanu naafiq bàyyi lay pour ñu xam ko. Alxaaji Fay ñoo ngi siyaar pour ñu xam naafiq. Nee na isaa xadasa kazaba wa isaa waada axlafa wa isaa tumina xaana. Nee na koo xam ne waxtaanee sala saay waxtaanam matee rek wax, su joxee rendez-vous faussé, boo ko dénkee sa alal mu lekk ko. Dama ci nettali tuuti rek ñaari anecdote. Dafa am benn waaye amoon xaalisam liggéey ko, nawetaani dikk. Ci dénkaane laay wax. Bi mu nawetaanee dikk, seet génn góor dem di ko dénk xaalis bi. Sama xaalis bi kat man dama nawetaani woon, bëgg su noor bi soree man ci jënd ay xar yu ma yar. Ndeke la ko jox góor, góor commencé jooy. Góor gi jooy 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 bay sëxët. Mun ko ah waa papa di lu tax ngay jooy? Mun ko ah damaa xam ne yéeguñu la ak fi nga romb fépp, loolu rek moo tax may jooy. Mun ko ah waaw loolu la. Mun ko waaw dama ci wax loolu rek. Ndeke la génn daje génn benn góor, mu ne ko waaw foo jóge? Mun ko ci bàyyi diw. Loo fa doon wut? Dama koo dénk. Mu ne ko gaawal, loo gaaw gaaw dénkaan la Aatu. Mu dikk, mun ko jot naa ci lekk 2000. Kon loolu melo naa fekk la. Bi ci des nag, koo xam ni saa yi ñuy waxtaan mu ne boo maam Mamour Ndaak mi waral bis bi daana wax ni doomu aadama dana dee tey dund. Ñu laaj ko ni ko maam lan moo nit ku ni muy dee tey dund? Mu ni mooy koo xam ni saa yu waxtaan ñun waxtaanu diw jërul nettali, waxtaanu du jërul dóor sa doom, wala saa yu jubee mbooloo ñëpp nopp ba nga jàll. Nee na deewu ga waaye néew nga buy dox. Bokk na ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi lay dëggu. Bokk na ci al amaana, boo ñëwee fekk ko fa. Ba bi muy gàddaay dem Màkka, ay noonam xundo ba mu génn Màkka, dafa jël Seydina Ali fanaanal ko ci biir néegam, ni ko lii diwa ko moom, lii diwa ko moom, lii bu dikkee jox leen ko. Loolu moo tax man la am na turu kóolute fekk nekkagul yonent sax. Seydina Muhammad loolu nag ci mboolem ay jëfandikoom ba waa Quraysh mujj wooye ko as-saadiq, waaye wooye ko al amin, wooye ko yow daal ku dëggu nga dëgg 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 dëgg, waaye ku óor nga. Waa Quraysh dañ ko wóolu woon bàyyi lay. Waa Quraysh dañoo wóolu woon Seydina Muhammad óolu gu rëy goo xam ni ba seen secret biir dañ ko daan dénk wax joo xam ne kenn waru koo dégg. Sama Mamour Ndaak mas naa waxtaan na nag génn góor, ñu tëj ci biir néeg fii ci kër néeg bi fii, waxtaan ba waxtaan weeg maam Mamour ni ko sama secret bi de dénkuma sama njaboot, yow laa ko dénk, bëgguma kenn dégg ko. Góor ga génn wax ja rëcc, wax ja rëcc ba agsiwaat ci maam Mamour. Maam Mamour ne ah lii diw laa ko waxtaane woon, xam naa wax ji de man génnewuma ko, kon su génnee rek jamaa jàpp ni moo ko génne. Waaye mag ñi dañoo mën a yaraate, wax naa léegi di kenn du yedd nit ci mbooloo. Kooku jóge dëkk ba ñëwaat, bi mu ñëwee ñu waxtaan yend ba ngoon, maam Mamour di ko gunge ba romb teen ñànge, mu ne ko sëñ Pir tee ngaa dëpp? Mu ne ko nan dem, daa am noo bëgg a waxtaane yow, te ñun sunu sàkket dëkk bi dañuy nettali sàkket wu daal loo fi wax ñu nettali ko. Góor gi daal di jooy ne ko Mamour du sàkket yi de, man mii maa seen ndéy la, waaye dootu am mukk. Mamour waxal li nga bëgg a wax, billaahi dootu am faal.
Kon na nit na pexe bu ñu ko dénkee secret man koo denc. Bi ci des, jotal yónnent. Gis nga li nga war a jotal, lu mu metti metti jotal ko, donte boo ko jotalee sax dina am xeer bu la dal, wala nga loru ca, wala nga am ca gàllankoor, waaye Yàllaa la ko jotal loo, jotal li nga war a jotali. Seydina Muhammad la muy metti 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 ak la mu daj Taayif, la mu daj Makka, la mu daj Uhud, la mu daj feneen, teewul rek mission bi moom dina ko eggale. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Toog na ba yàgg muy natt boppam ci waa Quraysh, mu leen waaw yéen man, yéen waa Quraysh, man su ma toogoon ba yàgg man leen dajal sa jabal Safa bële, am na benn fas bu fa nekk boo xam ne mi ngi soppeeku, yenn saa yi mu weex, yenn saa yi mu ñuul, yenn saa yi mu bula, yenn saa yi mu nàngam. Waaw, ndax di ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, loo wax nu gëm ko, ndax yow mosoo wax caaxaan. Moo tax nit na jéem a pexe ba bañ a tàmm waxu caaxaan. Di nga tàmm waxu caaxaan ba boo xatee dëgg kenn du ko nangu. Yàlla nañu Yàlla fayal Seydina Muhammad ngeen ji fay. Waa Quraysh rek séedé luñ ko jëf jooju. Bàyyi lay waa Quraysh rek séedé wuñ jëf ji may wax. Xam nga lan moo tax dëggu am solo, Alxaaji Fay? Dëgg dafay orienté nit di ko yóbbu ci ak mbaax. Ñang ñu ngi siyaare bu baax, ñang ñang. Waaw, dëgg dafay orienté di ko yóbbu ci ak mbaax, te ak mbaax fa muy jëm ak nit mooy yóbbu la àjjana, te yaakaar naa àjjana la ñëpp bëgg a dem. Bu sëñ Bakary Ñang ñoo ngi koy dalal bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di siyaare sëñ Umar Ñang, di siyaare góor ga bu baax, di ko siyaare siyaare istimdaadiyan, di ñaan Yàlla mu nungul na ko, di dalal bu baax suñu doonte li may def nii ñoom laa koy defal, Alxaaji Fay bu imam Asan Fay, ñoo ngi koy dalal bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko yóbbante suñu siyaar ak suñu nuyoo ci imam Hasan, di ñaan Yàlla guddal fanam, yàggal ko suñu kanam lu yàgg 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 yàgg. Lii lépp buñ ko mënee ba di ko taxaw di ko wax, Yàlla ak mooma. Li ma waxan léegi rek ci mbaax laay continuer sama nijaay. Mbaax dafay orienté ni yóbbu ko ci àjjana, te àjjana la ñëpp bëgg. Waaye nag dinaa laal tuuti ci melakaanu yonent bi saa sallam, ay meloom. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kasiran min asifaati aljamilati misla rahmati, haysu kaana rasul sallallahu alayhi wa sallam bi ummatihi, wa zaharat hadihi rahma fi kasiri min almawaqifi ma almuslimin. Aydan laqad jaakum rasulun min anfusikum. Seydina Muhammad ci melakaanam yu jekk yi, sama nijaay Isa, yërmande goo xam ne da ko ëmbal xeet wi, ëmbal ko umma islam bi yépp, ëmbal ko sax ku dul jullit. Loolu daa feeñ ci mboolem ay taxawaayam yoo xam ne taxaw na ko ak jullit ñi. Alxuraan moo ñëw nettali nu ni ab yonente moo leen dikkal, yonente boo xam ne ci yéen la bokk, seen xeet la, doomi aadama la ngeen di doomi aadama, moom day ku tedd la. Ku tedd la, ku xir la ci dimbali jullit ñi, waaye xir ci jàppale leen. Yàlla abal ko ñaari tur, muy Rauf ak Rahim. Tur Yàlla la de. Fonk bu mu fonk Seydina Muhammad tax mu jox ko ñaari tur yi. Seydina Muhammad Raufun, ku am yërmande la, ñeewante ci jullit ñi, waaye Rahimun, ku leen bëggal jàmm ak dugg àjjana ëllëg la. Annabiyu awla bil mu'minina min anfusikum. Seydina Muhammad ku yay, ku moo gën a yay ci kilifteef ak taxawaay ci jullit ñi. Waaye xam nga lan moo waral sama nijaay? Comportement bu jekk.
Bu fekkee nekkul njiit lu mat njiit du mën a mel noonu. Waaye nag ku maandu la wan, ku maandu la wan ci mboolem nit ñi. Maandu gi moo xam da nga koo jige, Biraay ma tënk rek waaw. Maandu gi moo xam da nga koo jige, moo xam da nga koo sori, bu lay àtte day àtte rek. Feeñ na ci benn jigéenu noobul bu nekkan Médine, am lu mu defan mooy jël yëfu jàmbur. Anas comme jigéen ne ko njabal ko ci moom ni ko boo demee ci yonent bi nga ñaanal ko njekk, ndax kii ni mu nekk kilifa ci dëkk bi, ku dagg loxaam dina nekk benn njuumte boo xam ni wala benn wàññi daraja boo xam ni dana yéeme lool. Boo ko ñaanalee njekk nag mën naa am duñ dagg loxoom. Seydina Ahmed daa mer kere ba kanam gi xong, mun ko Aïcha, Fatima sama doom sax bu fekkoon dafa def lii ma dagg loxoom. Yow Aïcha, yow Anas yaa ñëw di ma dox diggante ak Yàlla ci kenn. Kon boo ko jigee sax boo defee safaan mu atte la atte bu wér, boo ko soree boo defee safaan mu atte la atte bu wér. Maanaam daal maanaam tam sama nijaay sax yemalewu ci woon ki ko jige, yemalewu ci woon ki ko sori. Bokk na jikko Seydina Muhammad lewet. Kilifa day lewet, kilifa du yor jikkoy mbëtt. Jikkoy mbëtt bu ñu la joppee nga ni yaa ngi joggi sama geen, bu ñu làngee yow nga ni yaa ngi dend ak man danga may def morom, bu ñu la jiitoo nga ni danga maa bëgg a jiitu. Seydina Muhammad lépp lu mu daan defandoog saxaaba yi, bu fekkee nekkul hadis aaya bu wàcc wala hadis xussi bu wàcc ci moom, bu waxee xalaatam may na saxaaba yi ñu am seen xalaat. Léegi nag man damay wax te kenn du wax, li ma bëgg rek mooy tax man naa am da ngay juum. Yàlla da ko wax ne ko même bu dara amee diisool daana diisoo, bu fekkee décision dafa mujj nag mu jël décision. Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom Seydina Muhammad. Ñu tënk rek daal di bàyyi noonu ba beneen jëmmi jamono, donte liñ ci bëgg a wax bari na, waaye daal li ma indi woon thème bi di ko waxtaane rek mooy ar rasulu qudwatuna, Seydina Muhammad mooy suñu roy waay. Ñun daal képp ku ñuy roy na nga roy yónnent bi, boo noppee roy yónnent bi nag ñu bàyyi la fa. Ñu di war na am fulla jooju de, am fulla koy roy na roy Seydina Muhammad. Bu ko noppee roy nga bàyyi ko fa, bu ko yëkkatee nga ànd ak moom, bu ko doyee dalee nga bàyyi ko fa. Waxtaan tuuti ci tënk ci njàmbaarteem, jox Birahim rek ñaari kàddu rek tënk ci njàmbaarteem, ndax boo waxee lépp da ngay am loo fàtte, da ngay mel ni Seydina Muhammad nekkuloon jàmbaar, te jàmbaar tegi la woon. Bokk na ci njàmbaarteem, feeñ na ci ay anam yu baree baree bari yoo xam ni julli jàng jaamaarloog yéefar yi musul teg ca ginnaaw de, di xool ordinateur am wala muy régler naan nañ taxaw fi nañ taxaw fële, déedéet, moom day dem ci biir front ba, bu ñu xeexee mu xeex. Uhud damm nañ ñaari bëñam, mu daanu ci kàmb ba ñu yonent bi génn àdduna, saxaaba yi walanteeru tëdd ci kawam, dékku jaas yi ñu ko doon dóor ba xare bi jeex, mu wane ñaari bëñam yi ñu damm. Njàmbaarte wane na ko kero Taayif lañ ko fa def, waaye yërmandeem ni wane na ko ni boo jekkoo sa noon bu ko jekkali. Waaye mag ñu baax ñii ñu fi bàyyi woon di ñu ko fi roy te ñu mën a togg seen loxo, nit day fonki magam. Boo amee mag mu baax bul jéggaani mag. Maam Seex Ahmad Bamba mag mu baax la, bu nu jéggaani mag. Seydi Hadji Malick mag mu baax la, bu nu jéggaani ay mag. Am na ñoo xam ne bu ñuy tudd mag mu ne ci biir mi dañ naan benn tudd adresse, wax ko adresse bir. Boo tuddee magum dëkk bi ne am na mag suñu mag mu ne ci dëkk bi, doo wax turam, waxal turam. Ñoom ba ñu jekkoo jékkali wuñu ko, jekku nañ seen doon ba tiim leen, waaye dañu ne Yàlla yërëmal ñëpp. Loolu la wax, loolu la mbokk ma ca Tiwaawoon wax. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Di kontaan bu baax na ci wuy si gi ngeen xam ni wuy si ngeen ko woote Yàlla bi, te Yàlla woote. Lan lañu woote guddi Seydina Muhammad? Fan lañ ko woote? Pire. Pire du dëkk bu ñuy présenté ci àdduna.
Lan moo tax Xaali Amar Fall seen maam, boo demee daaray Pire, Cerno Bokar Ba, maam Cheikh Ahmadou Bamba fa la jànge, maam Alxaaji Malick Si bu mag ba fa la jànge, maam Seydi Hadji Malick, maam Saïdou Tool ba, maam Cheikh Omar fa la jànge, maam Cheikh Omar fa la jànge. Te ñu ñëwee Sénégal, buñ fi wootee ngeen ñëw wuy si. Ah, yàlla na Yàlla fay leen. Lu ñëpp bokk nag, loo ca laal rek doyloo ko, waaye bind nañ ci lu gën a yaatu ki niñ ko kilifa yi sante woon. Waaye daal ngeen jàpp ni waxtaanu yëpp liñ ci mën a jële mooy man ak yéen, Seydina Muhammad daal mooy royuwaay bi.
Xula aadamiyin xilaafatun malakiyatun.